أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه وخديمه. Lii mooy téereb Sëriñ Tuubaa bi tudd Faydul Ghaniyi, bëbbug Yàlla mi aji doylu wala baawaanuk mayuk Yàlla mi aji doylu, al mughni ki aji doylu loo, maanaam Yàlla mi jeexlewul dara te ku ko soob mu may laa may ba nga doyal ba àgg sax ci di denc. Faydul Ghaniyil Mughni nag bari na ñu ko yàgg yittewoo. Sëriñ bi dana ci fàttalee ñetti xaaji diine yi muy al iman, al islam, al ihsaan. Fàttale it ne al iman xam-xamu tawxiid moo koy jàngale, al islam xam-xamu fiq moo koy jàngale, al ihsaan xam-xamu tasawuf moo koy jàngale. Waaye dafa jagleel xasida gi tawxiid rek te topp ci it na nga xam ne moom la ko ar risaala andee. Buntu bi jëkk ci risaala tubni Abi Zayd al Qayrawaani te mu tudde ko baabu ma tantiqu bihil alsinatu wa ta'taqiduhul afidatu, mu di ci wax pas-pasi lislaam yi, moom la sëñ bi topp fa mu dale ba fa mu yem. Waaye nag bala moo tàmbali dëgg-dëgg wax ji moom xasida gi ci boppam lay wax lool nu mu rée ak nu mu bare njariñ ak nu ko Yàlla fonke ak li nga xam ne moom la ci ab jullit rawanteen ab taalibe mën a amee ci xeeti njariñ yi teeg ëllëg. Fa tàmbalee ci mubaarakul ibtidaa, lii lu ñu barkeeluk tàmbali la, maymunul ihtidaa, tey lu ñu barkeeluk gindiku. La nga menoon ci moom mu waxe ko mooy mubaarakul ibtidaa, maymunul intihaa, ba sax mubaarakul ibtidaa, maymunul iqtidaa. Waaye fii nag moom maymunul ihtidaa moo topp ci mubaarakul ibtidaa. Tàmbali bu Yàlla barkeel barkeel gu ànd ak gindiku gu barkeela barkeel, gindiku tegu ca yoon wa rek di wéy ba àgg ànd ak barke. Loolu la tàmbalee. Bismillah, ci tudd turu Yàlla lay tàmbalee samay wax. Arrahmaani, Yàlla ki aji xeewli xeewal yi dijj yi, arrahimi, Yàlla ki aji xeewli xeewal yi sew yi. Wasalla, Yàlla na dolli tedd nga allahu Yàlla, taala kawe na moom Yàlla, ala sayidina sunu sang, wa mawlaana tey sunu kilifa, Muhammadin turam moo di Muhammad, wa alihi ak ñooñam, wa saxbi ak ay saxaabaam, wa sallama te Yàlla na dolli wóolu yonante beeg ay gaayam, wa baaraka te Yàlla leen dolli barke, salaatan dollik teral, wa salaaman ak dolli wóolu, wa barakatan ak dolli barke, laatan xatihu yooyu duñu dog abadan mukk. Dafa bind bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim mooy maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla mi nga xam ne mooy boroom yërmande yi àdduna ak alaxira, yërmandeem ji nga xam ne am na ca ju dijj ju fës, am ca yërmande ju làqu, am yërmande ju mu dajal kapp ci àdduna nga xam ne ñu koy weddee kay mooy sax da leen di yërëm ak xéewal, am yërmande ju mu jagleel ñi gëmul rek ci alaxira. Mu teg julli ci yonant bi ne Yàlla na Yàlla dolli teraanga ak jàmm ak barke yonant bi ak bokkam ya ko gëmoon ak saxaabaam ya, teraanga ak jàmm ak barke yoo xam ne duñu am fu ñu yem. Mu dellu baamuwaat julli ci yonant bi Def ko wàqante ni allahumma yow buur bi salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Tekki nag wajaxal te Yàlla na nga def haadal nazma wile way ahabba muy gën a sopp ilayka jëm ci yow min kulli nazmin ci wépp way. Amin, Yàlla na nga nangu ñaan yaa rabbal alamina yow muy boroom mbindeef yi. Daa dellu waxanteeg boroomam ne ko sunu boroom maa ngi lay ñaan nga dolli teraanga ak jàmm ak barke sunu sang sunu kilifa Muhammad ak mbokkam ya ko gëmoon ak saxaabaam ya ko gëmoon, te defal ma sama way wii mu gënal la mboolem xeeti way yépp. Way wi daal maa ngi ñaan mu gënal la way yépp yépp yépp. Amin ya rabbal alamin. Tàmbali nag way bismil ilaahi ci tudd turu buur bi lay tàmbalee. Alqaabili Yàlla mi aji nangu, ana Yàlla mi ko nangul moom sëriñ bi. Arrahmaani ki aji xéewli xéewal yu dijj yi. Ashaakiri ki aji sante. Arrahimi Yàlla ki aji xéewli xéewal yu sew ya. Dil asmaani kay boroom jamono ya. Man Yàlla mi nga xamee ne amara digal na almonxama kañu xéewal bi shukóori ci sant. Subhanahu soreel naa ko lépp leerul ci moom min raafihin ci aji yëkkatee shakurin ku di ab santaakon. Daa tàmbalee turu Yàlla mi nga xamee ne nee na moo ko nangul lépp li mu yëngatu te jëmmam tax. Yàlla mi nga xam ne ab santekat la, ab jaamam bu defee lu tuutee tuuti rek moom mu sant ko faye ko ca lu rëy rëy. Yàlla boole di arrahman di arrahim, di yërëme yërmande ju taj kapp bu dee fii ci àdduna te yërëm nag ci àllaaxira ñoom mu xewal woon gëm ci àdduna. Te it mu moom lépp, moom jamono, moom barab, moom lépp rek, lu dul moom rek moo ko moom. Yàlla mi nga xamee ne nee na dafa digle ku mu defal xéewal nga sant, te boo santee mu dolli la. Mu ne nag maa ngi dollee tudd ak sellam man mi nga xamee ne xam naa ne ñépp la xéewal bañ war a sant, waaye maa ci raw. Wa salawaatuhu ay dolli teralam bilan tihaayin ci lu benn daytal wala ci lu ak yem rek.
Ma salaamihi ànd ak dolli wóoloom xalal bahaa'i, Yàlla na nekk ca boroom taar ba, wala Yàlla na nekk ci ka nga xam ne léppam taar la.
Sayyidina te mooy sunu sang, qaa'idina ki aji wommat sunu Muhammadin te moo di Muhammad, wa alihi ak ñoñam, wa sahbihi ak ay saxaabaam, wal xummadi ak way sant ña. Da cee teg julli ci yonent bi ne Yàlla teraanga ju amul àpp ak jàmm ju amul àpp Yàlla nga ko dolli sunu sang bi nuy wommat jëme ci yow, te léppam di taar ak mbaax, mu tudd Muhammad. Dolli ko teraanga ak jàmm, dolli ko mboolem ay mbokkam ak i saxaabaam ak mboolem ñi nga xam ne ñooy jéem a aw ci seen yoon di jéem a rafetal ak sant. Wa ba'du gannaaw sant Yàlla julli ci yonent bi, fal xaw nu ndimbal la mooy la may sàkku minallahi tukkee ci Yàlla almuhini mi aji dimbalee. Man Yàlla mi nga xam ne kafaaniya fegal na ma xidaahu noonam ya, wala ayna ak kañu rabbu xalaa kitaabin ci ab téere naafihin bu di aji jariñ, yaqoodu boobu dana wamate li jannatin jëm ci àjjana, yukk faa te def na fege bi xaa ca moom alwaqoodu sawara sa di ab tàkkaa kon, siixatu mubaalaxa muy alwaqoodu sawara wa di ab tàkkaa kon fil xaq di ci tawxiid wal fiqi ak fiq wa fit tasawuf ak ci tasawuf. Yóbbu di dana feeñal amaana xaadimin muccuk aji liggéey, xillin ku di ab xarit, wa fiyin koy aji matal wala re. Yu niilu dana may man ka nga xamee ne yaqra'uhu dana ko jàng kulla muraadin gépp na mel min xayri makrin ci ludul pexe Wala ci lu wor saalikan mbir mu muy aji soobu xayra maraadin ngën ji aw yoon. Gannaaw bi mu sant Yàlla julli ci yonent bi dane Yàlla mi nga xam ne mooy dimbalee te fegal ma saay noon dàqal ma seytaane, moom lay ñaan mu dimbali ma mbaa boog dimbali na ma sax ba noppi ci def téere bi nga xam ne day téere bu fees ak njariñ di musale ci sawara tey ñodde rek jëme àjjana. Téere bi it li muy ëmb rek mooy yett yi nga xam ne ñooy xam-xami lislaam, muy tawxiid, fiq, tasawuf.
Dafa tudd nag yett yépp, tawxiid, fiq, tasawuf, ndax boo leen boolee dana ko leeral léegi ñooy doon dëgg-dëggi lislaam, waaye nag ca dëgg-dëgg way wi moom da ko jagleel rek tawxiid, buntub al imaan.
Képp koo xam ne nag jàng na téere bi mi ngi ñaan Yàlla may ko la mu bëgg, sóob ko ci yoon wa gën a jub jëm ca boroomam, te daray pexem Yàlla bañ caa lalu, ndax Yàlla mën naa wan nit ne teg na ko ci aw yoon, nar na ci moom ak mucc, te fekk lam lal ca biir du loola. Wala moo tax ñu naa pexem Yàlla ab jaam waru ko wóolu mukk mukk lu may jaam boo xam ne Yàllaa ko dogal ne ko yow sa mucc lu ma dogu la, du ma la wan mukk ak nar a mucc ba noppi lal ca biir lu wuteeg loola.
Fala ya'manu makrallaahi illa al qawmul xaasiruun.
Bu ne nag moom ci boppam moom mi taalif téere bi day liggéeykatu yonante bi Yàlla bi, di xaritub Yàlla ak yonante bi, xarit boo xam ne ñoo ñaar ñëpp nangul nañ ko ak mataleem la mu war a matale, ba wan ko ak muccam ak kóoluteem ak muccam goo xam ne day gën di fetli ko rek, waaye luy nuru lu wuteeg loola ca biir du ca làqu mukk mukk. Wa asalu maa ngi ñaan Allah Yàlla bi jaahil muntaqa ci daraje ka ñu tànn kaw nan nizaami nekk way wi jaaih yi wile baabartiqaa in buntu bi yéeg, wa kaw naxoo aku nekkam junnatan di pakk, maanaam di kaaraange di fegukaay xan kuli suu in walis lépp lu bon duniyaa ci àdduna wa oxra ak ci àllaaxira, xaadiman tey aji liggéeyal li sunnati ñee sunna yonante bi, wa an yakuna ak mu nekk daafi xab bunooni di aji fekk ay jiixi jaaxa ay njort bi xayri sirrin ci ngën ji secret xaaxirin bu di aji note mak noon bu di bu ñu nëbbu, wa kaw naxoo akuk nekkam iraaxatal unaasi di nofaluk nit ña min daradil fujjaari ci lori saay-saay sa wal xannaasi ak saytaane, wa kaw naxoo aku nekkam borfa xulwa min di ndabal ay xam-xam jàmmat ñu di aji bari naafi xatin ñu di aji jariñ tabxaa yu danañu des li xayri ummat ñeel ngën ji aw xeet, wa kaw naxoo aku nekkam mixlaaqa kulli dayrin di tëjuwaayu bépp xeetu lor, di xomb lay tëj lépp luy xeetu lor, wa kaw naxoo aku nekkam miftaaxa kulli xayrin di caabi wépp yiw. Foofu lay tàmbalee ñaane nag Yàlla li bëgg mu defal ko bokki jullit yi ak bokki taalibe yi ci xasidaam gi. Lam njëkke mooy maa ngi ñaan Yàlla téere bii di bunt bu jaam ñi awe rek yéeg jëm ca ngërëmal seen boroom, di yéeg rek di wéy. Di ñaan Yàlla it mu def téere bi muy luy liggéeyal sunna yonante bi. Téere bi ëmb secret boo xam ne day dàq lépp luy xeeti jiixi jaaxa, di téere buy fekk lépp lu bon àdduna ak alaxira, di téere buy nofal mboolem Doomi aadama yi seytaane bañ leen a sona lati, benn saay-saay bañ leen a mën a sonalati. Kon téere bi doon luy nofal nit ñi ci lori seytaane ak lori saay-saay si. Ngi ñaanit ne Yàlla def téere bi muy ndab lu ëmb xeeti xam-xam yu am njariñ yoo xam ne day sax di wéy rek di jariñ xeetu yonante bi. Ba tey Yàlla def ko moom téere bi muy téere buy tëj sawara tey ubbi bunti àjjana. Wa kaw naxoo aku nekkam iraaxata shubbaani di nofaluk waxambaane ya washi bi ak way bijaaw ya min tasaaxumil biibaani ci buuxante bunt ya. Wa kaw naxoo aku nekkam saadatal muriidi di texek aji namu Yàlla wa mun jiyante aji musale min dararil maridi ci lori aji fetteerlu ja. Wa kaw naxoo aku nekkam shifaan di saafara li jumlati naasi ñeel mboolem nit ñi min kulli maa ci lépp loo xam ne yaduru day lor xaytu kushifa foofi xam ne mu réef na ko wala nga ne wuññeef na ko. Wa an yakkoona ak mu nekk daa qaboolin di boroomu nangu xasanin gudi aji rafet muxri jamante aji génn képp koo xam ne laasama xoo taqoo naag moom min wasanin ci ngëmeen. Wa an yakkoona ak mu nekk furxatal mawaatini di mbégte mboolem barab yi, di mbégte mboolem barab yépp, fawsan tey texe li kulli raahilin ñeel jëpp aji laxas waqaatinin ak aji sax. Mi ngi ñaan Yàlla defal téere bi waxambaane yeeg mag ña bijaaw ñëw ñëpp daal, muy waxambaane yi muy mag ña bijaaw, nañ amee ci téere bi ak gindiku ak ko maneeg seen borom ba duñu jóg di wuti ku leen mën a leeg seen boroom bay buuxante ci bunt mbaa ñuy bësante kenn ci benn barab. Mu ne it téere bi Yàlla na ko Yàlla def muy texeg taalibe yi di lu leen di musal ci lori seytaaneek lori képp ku firteerlu ku bëgg a dox seen digganteeg seen boroom. Mu ne it fu téere bi génni rek Yàlla na ci Yàlla may doomi aadama yépp yépp ñu amee ca ak saafaraw, amee ca ak mucc ci mboolem xeeti lor yépp yépp. Muy ñaan it képp ku takkook téere bi Yàlla tàggale laak ngëmeenal xol, nga amuk yeewute sax ci lay tax Yàlla gërëm la ba Yàlla nangul la nangul gu rafet rafet. Muy ñaan téere bi doon mbégte ci mboolem barab yépp yépp yépp, doon it texe ci ñépp ñépp. Ka am yitte jóg di ko doxi ak ka amul yitte toog ca barabam ñoom ñépp. Mi ngi ñaan téere bi doon seen texe ñoom ñépp. Wa asalu maa ngi ñaan Allah Yàlla alkarima mi aji tedd bi nabi ci daraja yonante bi salla yàlla na dolli tedd nga alayhi ci moom bi salaamin ànd ak dolli wóolu mott ni bin koy aji xaabaabal an la yezaala mu bañ a dañ dan nizaamu wile way raiqan di aji yéemuloo mubaarakan tey lu ñu barkeel wa naafixan tey aji jariñ wa faiqan tey aji kawe xattan tafaxa ba jariñoo bi ci moom kullu man képp koo xam ne yuhibbu dana sopp Allah Yàlla war rasula ak yonante bi xillun moo xam ab xarit la aw muhibbun wala aji sopp la. Wa kaw naxoo aku nekkam muxjila kulli rajasin di aji rusloo wépp rajas fii baabihi ci buntam bi. Ala badihin tey gën jaa kawe aji yéemu moo aji sin ji aji lottule. Wa an yakkoona ak mu nekk an nuura di ak leer fil makaati bi ci mboolem jànguwaay yi, maanaam béréb bi daara yi. Mutiba nafsay qaari in tey aji teeyal ñaari bakkani aji jàng ja wa kaatibin ak aji bind. Mi ngi ñaan Yàlla boroomam Yàlla def téere bi muy bu yéemoo yéemu ci xeeti barke yi mu Ëmb ak xeeti njariñ yi mu ëmb ak féete gi mu féete kaw téere yi ci des. Mi ngi ñaan Yàlla saxal loolu ba képp ku bëgg Yàlla yonent bi rek jariñu ci. Mi ngi ñaan téere bi mu daaj daaju rajas mu rusloo bépp téere boo xam ne dañ koo daaj daaju rajas dañ bokk lu ñuy jàngale. Ngi ñaan téere bi rusloo bu mu bokkal rek lu ñuy jàngale ci yéemu gum yéemu ak raw ba kenn mënta jéem a jéem ba indi lu na mel. Da ko Yàlla def daal muy téere boo xam ne ñëppay lottu ci indi lu ni mel, nga xam ne kon dana rusloo moom téere bi bépp xeetu taalif bu ñu daaj ci rajas dañ bokk lu ñuy jàngale. Mi ngi ñaan it Yàlla def téere bi muy leer gu daj mboolem daara yi, te képp ku ko jàng mbaa nga bind ko Yàlla seral sa xol, teeyal sa xol. Wa an yajurra ak mu ñoddi lil jinaani jëmee ci àjjana ya kulla man képp koo xam ne laa zamaxoo taqoo naag moom, wa kaw naxoo ak nekkam nga xisnal amani di singis mucc. Al aman mooy rek amina wóolu na amanan ak wóolu mbaa am nan. Wa an yakoona ak mu nekk taarida sheytaani di aji dàq seytaane wa xisbihi ak kuréelam ba an qibalil awtaani walis wàllu dal ya muy barab yaag dëkkuwaay ya. Wa an yakoona ak mu nekk raaxatal muallimi di nooflaayub aji xamle ja, wal mutaallimi ak aji xamlu ja la dat taallumi fa xamlu ga. Wa an yuqirra ak mu seral xay na kulli man bëtu képp koo xam ne nadara xool na fii ci moom, wa mudhibante aji dàq bàyyi ko ci adhaba demal na waaye mooy dàq na rek limaa ñe lépp loo xam ne allahu Yàlla xadara tere na ko. Wa kaw naxoo akuk nekkam muxriya man di aji xiirtal képp koo xam ne xawaahu làq na ko bi maa ca la nga xamee ne yaxwa dana xejje mbaa yuxwa def na ko xejjale bii ci moom bi maa ci lépp loo xam ne yaxwaahu dana ko sopp. Ne mi ngi ñaan képp ku fonk téere bi ba takkook moom, téere bi di ko ñoddi rek jëme àjjana mu ànd ak mucc faw. Mi ngi ñaan it téere bi di dàq rek seytaane ak ay gaayam ba duñ jege benn barabu jullit ba benn barabu taalibe. Mi ngi ñaan it téere bi Yàlla def ko muy noflaayu kay jàng ak kay jàngale. Kay jàng téere bi dal koy yombalal la muy jàng mu noppalu, kay jàngale it noonu téere bi yombalal ko njàngale ma mu daldi noppalu. Mi ngi ñaan it képp koo xam ne rek sa bët tegu na ci téere bi nga di ko xool, Yàlla seral sa xol, dàq la lépp lum gërëmut ba doo ko jege. Mi ngi ñaan it képp koo xam ne am na téere bi mbaa bokk nga ne ku mokkal téere bi, Yàlla di ko xiirtal rek ci lu koy tax am lam bëgg tey ak ëllëg. Sa maytuhoo tudde naa ko faydal ghani yi bëbbug Yàlla ki aji doylu, al mughni ki aji doylu loo. Fayd bëbb wala baawaanuk may fi nazmi ma ci way loo xam ne yughni dana doylu loo andi sulooki walis coonay sóobu yoonu Yàlla. Ne day tudde téere bi faydul ghaniyil mughni, mayub Yàlla gu baawaan gi, Yàlla mi nga xamee ne jeexliwul dara te ku ko soob mu may laa may ba nga doyal mbaa may laa may ba ngay denc sax. Aghna wa aqna. Ne bi ko Yàlla mayee mu taalif téere bi nga xam ne ku ko doyloo mu doylu sëkk, du jar ngay jóg di wuti nooy xamee yoonu Yàlla. Ne da ko tudde nag faydul ghaniyil mughni.
Yaa rabbana yow sunu boroom, bil Mustafa ci darajey ka ñu tànn, iqbal Yàlla na nga nangu dan nizaama wile way, wajxalhu te Yàlla na nga ko def Lii ñeel ma baaba ayaa diiga muy buntub say xéewal al izaami ya di way màgg, maanaam xéewal ya di way rëy. Wajxal te Yàlla na nga def kitaabati sama mbind mi bi qadri daati ci kem màggaayu sa jëmm. Yaa man yow mi nga xamee ne lahu ñeel na ko laddaati samay bànneex bil Mustafa ci daraje ka ñu tànn. Yaa man yow Yàlla mi nga xamee ne nudima wayeef na dan nadmu wi la way li wajhika ngir sa jëmm ji alkarimi ji di aji tedd. Ushkur Yàlla na nga dollee sant kullahu léppam lii ñeel ma wa xaziman te nga dolli ko màggal. Taqabbal Yàlla na nga nangu min nii ci man alxuroofa araf ya wasuma ak turwa. Yaa dal araadi yow boroom suuf ya wal hawaa'i ak jaww ji wasama ak asamaan si. Dafa delluwaat rek ci di ñaan Yàlla ci mbiri téere bi ne sunu boroom Yàlla nag ma nangul way gi ma way téere bi, defal ma ko muy bunt baay jaare di am rek say xéewal ya gën a gën a rëy. Yàlla na nga sant sama mbind mi réyal ko lool ni nga xam ne rek moom la sa jëmm ji màggee noonu la réye, na nga ni sante réye li ni sama téere bi sama mbind mi. Yow mi nga xam ne yaa ma baaxe ba sama bànneexi aada sax ci dara ji yonante bi daa far soppiku doon jaamu ya gën a màgg. Mu ne ko nag ci dara ji yonante bi samay bànneex yépp danga koo def mu jëm si ci yow, samay aadaak yépp rek doon lu màgg a màgg fi yow, lépp jëm ci yow, mel ne samay aada soppiku na jaamu ya gën a kawe. Dellu ne Yàlla sa jëmm ju tedd ji dong day moo tax ma way téere bi, kon nag maa ngi lay ñaan nga dollee sant téere bi, dolli ko réyal réyal.
Maa ngi lay ñaanit saa boroom nga nangul ma araf yépp yépp yépp, mooy nangul ma jëmmi téere bi ni ma ko tudde itam nga nangul ma ko ni ma ko tudde rek. Faydul ghaniyil mughni fi nazmi ma xani suluki yughni, defe ko noonu biir ak biti.
Urjozatan mbir mu di aw rajas yusra wow def na xeebe biha ci moom al yaqootu wurusu yaqoot wa durru ak wurusu durru wal marjaanu ak marjaan fiha bopp nekk na ci moom xóotun ab dund. Bikran mbir mu muy ab xiik, maanaam ab njegemaar, asu fuha bopp danaa ko togg, togg googu mooy togg seet ilal madaarisi jëm ca jàngukaay ya. Kaashi fatan mbir mu muy aji wuññ su toora xilmin satri xam-xam daarisin bu di aji ràpp xaaniyatan tey aji jaamu taabudu kook day jaamu dal xarsi borom aras al azim kay aji màgg moo jëlatan tey aji rusloo fii baabihaa ci buntam bi kulla nazimin wépp way. Tas bi tey dana jàpp fu aada kulli di sahaadatin xolub képp kuy boroomuk texe sab yan ak jàpp yanaalu kook dana ame bi ci moom xarqal aadati lu xotti baax. Jamilatan tey aj rafet tarfulu kook dana daagu fi duyoori ci kër ya bi an faxil ujoori ci gën jaa jariñi ay yool wal xuyóori ak ay yiw. Yan ki xuxaa dana ko takk nag xabdun ab jaam saidun bu di aji texe yartaqi ba dana yéeg ilal jamil jëm ci aji rafet wa yattaqi tamit watandiku alqabiha aji bon ja. Wa mahruha canam nag adduhaaw mooy ñaan lii ñeel ma bil husna ci àjjana wa bi siyaadatin ak ci ndolleen xadiman mbir mooy ab liggéeykat asna bu gën a yëkkatiku.
Sunu boroom sama téere bi rajas la woo xam damay ñaan nga def ko mu gën a rafet wurusu durru ak wurusu marjaan, defal ma ko muy am sàq moo xam ne du fëgg mukk mukk. Sunu boroom sama téere bi defal ma ko muy ab njegemaar bu taaroo taaru boo xam ne daa koy muur joxe ko muse yi
Ndegam nag du ab njegemaar dëgg-dëgg, ab téere la bu ñu waajal mu taar bu mel ne ab njegemaar bu ñu togg muy sëy. Moo tax mu delloo ci moom la ab téere daan def, mooy ñu yóbbu ko ca jàngukaay ya, muy dàq lépp luy réer, di dundalaat xam-xam bu demoon bu mel nañ koo fàtte. Doon it téere boo xam ne wàll gi mu jëm muy wàllu tawxiid, beneen téere bu mu bokkal muy jàngale tawxiid rek moom it na ko rusloo ci wet gu ne. Boo ma ko defalee muy njegemaar bu rafet rafet, njegemaar bu sax ci jaamu Yàlla mu tedd mi, njegemaar boo xam ne ku ko gis te bëgg ku baax rek doo ko tayati, na sa xol di jeexe ci moom doo ko tayati. Muy njegemaar buy daagu te la muy daagoo lépp di aw yiw rek. Soo ma ko defalee muy njegemaar mel noonu daal, ka ko yelloo ma di ko togg ab seet di ko jox bépp jaam boo xam ne yow Yàlla nar nga ci moom texe, muy bëgg lu baax di moytu safaan ba, kooku laa koy togg yëpp. Te nag la may sàkku ci moom muy can mooy rek mu ñaanal ma àjjanaak ndolleen lay ànd ak àjjana, te mooy xool jëmmi Yàlla ju tedd ja. Lilladina ahsanul xusna wa ziyaada. Wa ziyaada jooje hadis ba da koo firee an nadaru ila wajhillahi taala al karim.
Canam daal mooy ñaanal ma àjjana joojoog gis jëmmam ju tedd ja, boole ci ñaan gi it mu gën a doon rek liggéeykatu yonante bi féete kaw mboolem ay liggéeykatam.
Shakarahu Yàlla na ko doolee sant allahu Yàlla ashakooru kadi ab santaakoon, shukran cant yàq yi goog dana fekk allah ay na kañu rëbbu, wal ada ak lor, wal makara ak pexe wala wor. Asaluhu danaa ko ñaan al yawma tey ji bi jaahil muntaqa ci daraja kañu tànn, an laa ufaariqa ma bañ a teqalikoog surooran mbégte yuntaqa goog def na ko tànn. Salla Yàlla na dolli tedd nga moom Yàlla alayhi ci moom bi salaamin ànd ak dolli wóolu, wa shakara te mu doolee sant kulli sama lépp, wa dakara te mu tudd amri sama mbir xinda xisbihi fa kuréelam ba. Salla Yàlla na dolli tedd nga aljamilu Yàlla mi aji rafet sarmadan faaw xalaa jamilin ci aji rafet yooti kook dana jox xadimaxoo ab liggéeykatam almuna mébét ya xaytu yam yulu fu man di jeng.
Ba tey rek mi ngi ci tarjumaani téere bi. Li mu jële ci tarjumaan ji nag mooy ñaani Yàlla mi nga xamee ne bu ab jaam defee lu tuutee tuuti te jëmmam tax mu daal di koy sant faye ko ca lu ëppuut, Yàlla moomu neen lay doolee ñaan mu sant jëfam ji muy téere bi mu taalif, fegal ko seytaaneek lor ak pexe moom Yàlla. Yàlla moom lootul bay fexeel ab jaam, waaye niñ ko waxee woon bu wanee jaam bi ci zahir ne ko da ngay mucc rek, fekk la mu lal ca biir mooy ñàkk mucc, wala ñu tuddee makrullah. Mu ne suñu boroom ci dara yonante bi may ma ma bañ a tàqalikoog mbégte mukk mukk, mooy may mbégte moo xam ne day taxoo man duma tàggoog moom mukk mukk. Maa ngi lay dollee ñaan it moom yonante boobu nga dolli ko te danga ak jàmm, te gën a sant sama lépp lépp, te sama lépp lépp gën di rëy fi yow ba ngay waxtaane sama mbir ci kanam sa ñoñ ñu tedd ñooñee fa yow. Baaha biyallahu alkiraama alxurra wa bi baqaa'iya nabiya sarra. Yow mi nga xam ne yaay aljamil ku rafet ki, maa ngi ñaan nga dolli teraanga sa yonante bi nga xam ne moom itam aljamil daa bokk ci ay turam. Maa ngi ñaan nga dolli ko teraanga moom moomu nga xam ne moom laay liggéeyal te fu mu toll di ma jox rek laay mébét ak ngéejoo. Hada lii awaanul insiraafi mooy waxtu walbatikoo lil maraami jëm ci cakkuteef la. Wallaahu te Yàlla kaana nekk na lii ñeel ma bi ci moom bilan siraamin ci lu ak dog, mooy ci lu amul àpp. Fi Fii nag nee na fi laay wëlbatikoo ci dëgg-dëggi taalif wi, wax li ma taxoon a jóg. Te wóor na ma ne Yàlla moom nekkaloon na ma démb, nekkal ma tey, te day gën di wéy rek di ma nekkal. Kon muqaddamatun lii lu ñu jiital la, mooy lii mooy buntu téere bi. Aqsaamu diinillaahi, xaaji diine Yàlla, dil jamaali kay boroomub taar, al mutxifi saaili kay aji may aji laajja, bil amaali ca mébét ya. Talaatatun yett lañu, xindal lësi fa Yàlla mi nga xam ne abdaahu feeñal na ko, raxmata kullin mu yërmande képp, murximan tey aji toroxal, murxi man aidaahu noonam ya. Awwaluha aj jëkk seen duunam tiraa ci lu werante, al imaanu mooy gëm, wa man xawaahu ku ko làq mooy ku ko am rek, jaahu dikkal ko al amaanu kóolute. Wattaani ñaareel bi min xayri iftiraa ci lu ak dóor, al islaamu mooy lislaam, wa man xawaahu ku ko làq jaahu dikkal ko asalaamu mucc. Taalisuha aj ñetteel seen bilaa xafaa ci lu ak nëbbu, al ihsaanu mooy rafetal, wa man xawaahu ku ko làq maanaam ku ko am rek jaahu dikkal ko al xisaanu way rafet ya. Lim njëkk a wax mooy diine suñu borom ji buñ ko dee jàngale dañ koy def ñetti xaaj ci ni ko yonent bi jàngale woon ci xadiisu Omar ibn Xattaab boobu nga xam yàgg nañ koo leeral ay yoon yoon. Mooy yonent bi ba ko Jibril laajee lan mooy al islaam ak lan mooy al iman ak lan mooy al ihsaan, nam ko tontoo woon ci sëñ bi jàngale noonu moom itam. Moom la waxati ne yonent bi nga xam ne moom la Yàlla yónni mu toroxal noonu Yàlla yi di yërmande nag jaam Yàlla yi, diineem ji mu andi day ñetti xaaj rek la. Al iman gëm, te nee na ku amee iman jël séentu ak mucc. Ñaareel ba al islaam, te ku amee lislaam nay séentu jàmmi Yàlla tey ëllëg. Ñetteel ba mooy al ihsaan, koy wax rafetal, te ku ko amee nay séentu ngërëmul Yàlla ëllëg. Fasixatul imaani wérug gëm nga bi tawxiid yi nekk na ci tawxiid, al jaalibil qalbi mi aji ñoddi xol ba, ilal wax yi di jëm ci Yàlla mi aji wéet, Yàlla mi kenn. Wa sixatul islaami wérug lislaam nag bil furoox yi nekk na ci bànqaas ci fiq yi. Waxee ñoom allati ñooy ya nga xam ne tutxifu danañu maye bil boroox yi ci ak raw. Wa sixatul ixsaani wérug rafetal ga nag bit tasawuf nekk na tasawuf, al kaamili mi aji mat, al mukmili kay aji matal lil xilli ñeel xarit ba, al wafi ba aji matal wëllëre. Mu ne nag buñ ne xaaji dina ñett la, al iman, al islam, al ihsaan, ku ci ne am na xam-xam bu koy jàngale. Al iman boo ci bëggee xam lu leer danga koy seet ci téere yi jàngale tawxiid. Al islam boo ci bëggee amuk leerlu ngay topp téere yi jàng fiq.
Al ihsaan bi fi rafetal moom nee na ku ci bëgg lu wóor danga koy seet ci téere yi tasawuf yi. Tasawuf moom la wax ne day xam-xam boo xam ne dafa mat tey matal. Mu ne man mi nga xam ne dama di xaritu bi Yàlla bu matal wëllëre, ci tasawuf la ma Yàlla defe mooy jëmm ju mat juy matal ñeneen. Baabul imaani li moo di buntub gëm. Antiq na nga tuddloo lisaana ka sa làmmiñ, wa amin te nga gëm bil janaani ca xol ba, yaa taalibal fawsi yow mi aji sàkku ak texe wala yow mi aji sàkku ak tuufu, bi afdalil jinaani ci ngën ci àjjana ya. Ni anna ilahana naka sunu buur, al ilahu moo di buur ba, al ahadu kadi kenn, as-samadu kadi ku ñu jublu ci aajo, al mukarrimu kay aji terale, al multaxadu kadi ab wéerukaay. Wala ilaha te déet benn buur xayruhu ndare moom, wala shabiha déet jën aji niru lahoo ñeel ko, wala lahu déet di ko ñeel nadirun ndend.
Yaa nabihan yow aji yeewu mbaa yow aji yëkkatiku daraja. Wa jàlla te màgg na, maanaam te jombante naag xan saaxibatin walis soxna, wa waladin ak doom, wa walidin ak waajur, wa jasadin ak yaram, wa xaladin ak xol, wa xan musharikin ak walis aji bokkaale ak moom taxalaa kawe na fil faxaali ci jëf, wa xayrihi ak lu dul jëf. Boo jàngee fil faxaali bi fathil faayi kon wa xayrihi, al faxaal daañu ko wax di ci ëpp jublu al fi'lu al xasan jëf ju rafet, dana firi it al karamu tedd nga ak tabe. Daañu ko jëfandikoo itam ci aw ay ni ñu koy jëfandikoo ci aw yiw, maanaam li ñuy wax al faxaal jublu ci jëfi yiw, jëf ju baax, daañu ko wax itam jublu ca safaan ba. Tuubaa texe li mudmini fihaalin ñeel na aji saxal jëfi yiw. Boo jàngee bu jëkk bi nag fil fihaali ci mboolem xeeti jëf yi nga def ke kon wa xayriha, su ko defee mook fihaal bi mujj daañu bokk kon ab yax, waaye maanaa yi kon dana wuute, ndax li mudmini fihaal mooy aji saxal jëfi yiw, du rekk aji saxal jëf ju ne. Mu ne yow mi nga xam ne yaa bëgg Yàlla gërëm la, dugal la ca ajanaam ju gën jaa tedd, na nga seere ci saw làmmiñ te fekk nga fas ci sa xol ne Yàlla rek ay Yàlla, Yàlla rek ay buur, ku bokkut ak moom moo la sàkk, moom la nga di ab jaamam, amul ku ko nuru, amul soxna, amul doom, amul ku mu jur, amul ku ko jur daal ci gàttal. Lépp loo xam ne it mbindeef dana ko di mel ni ki amee jëmm ju ne léng wala amee ay cër ni ki xol mbaa lu ko nuru, lépp luy toq ci xel rek Yàlla wóote naag loola. Amul it kenn ku bokkaaleeg moom dara dara, moom da di ku wéet ci jëmm ak melo ak jëf. Wéet jëmm mooy jëmmam ji moom rek moo ko amee, ay meloom moom rek moo leen melowoo, jëfit moom rek mooy jëf, lu bokkut ak moom jëfama. Kon ci gàttal gëm mooy nga jàpp ne Yàlla sa boroom lu ama am la te sàkkul boppam, kenn sàkku ko, moo sàkk lépp moom lépp, te melowoo na lépp lu di ak mat gu yell ci moom, sori na lépp luy xeetu matadi. Al awwalu moo di aji jëkk ja, al axiru ja di aji mujj, min xayri ibtidaa'in ci lul ak tàmbali, wala intihaain du caagéen ak yem. Wa mukrimun te mooy aji teral li zihtidaa'in ñeel boroomu gindiku. Yàlla sa boroom ne moo jëkk te amul fenn fu mu dale, mooy mujj it te amul fu mu yem. Mooy Yàlla daal amul fu mu dale, amul fu mu yem. Laa yabluxu du jot alwaasifu aji melal ja wasfan aw melo, xadd xawaa wow làq na ko baaxin aji des, xafizun ku di aji watoo, xadd ya joodu gog baraana mu tabe bil xiwaa yi ci ay néeg. Al xiwaa mooy bi daa firi gàdd, jamaaxatul buyooti al mutadaaniya. Mu ne dangay gëm ne Yàlla rekk xam Yàlla, mooy na mu mel kenn mënta wax wax ba ne Yàlla ni la mel, moom rek moo xam boppam, xam na mu mel. Kenn mënta xalaata xalaat mbaa nga mën a melal ak melal ba wax ne Yàlla nii la mel, Yàlla rek moo xam boppam. Moo tolloog la ar-risaala waxoon ne laa yabluxu kunha sifatihi alwaasifoona.
Wala yuxiitu te du léemtu du tafakkurin boroomu xalaat xaq la ko xelu na du léemtu mooy mënta wër këpp bi amrihi ci mbiram. Walaw naqala ak doonte toxaloon na dafa tira ay kàggu lu jëmm mën a xalaat mënta xalaata xalaat ba peeg mbirum Yàlla ne Yàlla daal ci dëgg-dëgg lii mooy mbiram, fii la dale fii la yem. Yàlla daal moom rek moo xam mbirum boppam. Moo tolloog la ar-risaala waxoon ne wala yuxiitu bi amrihi almutafakkiroona yattaxidu dana waaru alxaaqilu aji xellu ja bil aayaati ci ay kiimtaanam bil xaqli ci xel aw bil naqli wala ci toxal xay siyaati fu mu mën di dikk. Wala yuwajjihu te du jubale li daati dil jamaali jëm ci jëmmi boroom taar ba tafakkuran xalaat illa taridun dara ko ñu dàq du mamalin kuy boroomuk jeng. Mu ne sunu boroom len lu ne boo ko xoolee gis ko ca, mu tegtale ne Yàlla sa boroom am na di buur bu wéet bu ñàkk moroom. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu alwahidu. Mu ne nag ñi nga xam ne ñoo am xel mu rafet te xalaat dañuy xalaat ci ay kiimtaan.